Mbaa boog jëmm ja nga xam ne moom la ragaloon, jëmm jëmm nga ne léegi, waaye la ca nekkoon ba tax ñu koy ragal, loola la Yàlla rocci bu set wecc, mel ni ni mu defaloon Ibrahim sawara wa ba Namroodu taalee sawara wa ba nga xamee ne picc yi sax buñ naawee tiim ko dañ cay daanu. Bañ ci dugalee Ibrahim, Yàlla fayut sawara wa benn yoon, sawara wa ci boppam la jox ndigal ne ko yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim, sawara wi seddal sedd bu yem ci Ibrahim, sedd boo xam ne du ko gaañ. Te noona la sawara wa mel ca Ibrahim. Wala na Yàlla defaloon géej ga Muusa, xam nga Muusa ba ko Firawna nay topp, ay gaayam ne ko ah daañu jot de, mu ne déedéet, sunu borom la àndal te du wocc. Sunu borom la ko xaral géej gi mu def fukki yoon ak yaar, ni fam yi ànd ak moom toll, ñeen ñu ne am seeni yoon ñu jéggi ba jàll mucc ca géej ga. Firawna ñëw mook ay gaayam doon jéem aw ci yoon yooyee, naka ñëpp dugg ci waa Firawna kenn desut. Géej gi defaat na mu defoon, ñoom ñëpp ñu lab. Wa min kalaamihi bokk na ci waxi sëriñ bi radiyallahu anhu maa loo xam ne lafzuhu baatam mooy lamma qaala ba waxee moom Yàlla taxalaa kawe na ne laa ilaha illa allahu, amul benn buur bu mooy man Yàlla. Taxayyaroo gëlëm nañu kayfa ya'budunahu naka lañ koy jaamoo, wala ya'rifoona te duñu xam xaqiqatahu dëgg-dëggam. Su ma xaal topp mu wax lahum ñeel leen ne leen muhammadun Rasulullah, ay li mu ci namm yuriikum dana leen wan ak tariqa yoon wa, wa kayfa ta'budunahu ak naka ngeen koy jaamoo. Fa ah daqoohu te ñu peeg ko, mooy ñu wër ko. Wa qaala mu wax lahoo ñeel ko ne ko yaa ayyuhar rasulu, yow yonante bi, ballix jottulil. Wa ballaxa te mu jottali ne ànnal waajiba naka aji war, wal man dooba ak lañu sopp, wal mubaaxa ak lañu daganal, as saaliha lay aji yiw, al musliha lay aji defar, tariixul jannati mooy yoonu àjjana, wal xaraamu lu araam nag, wal makruuhu ak lu ñu sib, wal mubaaxu ak lu ñu daganal, al faasidu lay aji yàqu, al mufsidu lay aji yàqe, tariixatu naari mooy yoonu sawara. Su ma xaal toog mu wax lahum ñeel leen wama aataakum lu mu leen dikkee ar rasul yonante bi fa xuduuhu jàpp leen ko, wama nahaakum lu mu leen tere an walis ko fantahoo na ngeen terewu mooy bàyyi leen ko. Sëñ bi nee na woon ba suñ boroom ne laa ilaha illallahu, man rek maa Yàlla, mbindeef yi dañoo gëlëm xamuñu ndaga mooy buur bu sell bi ñu war koy jaamu, naka lañ koy jaamoo, ndax koo xamut doo ko mën a jaamu. Yàlla teg ca muhammadun Rasulullah, Muhammad mii day mooy sama ndaw, maanaam Muhammad mi moo leen di wax man maay kan ak laa bëgg ba ngeen mën koo def, te mooy nu ngeen may jaamoo. Muhammad mi moo leen koy wan. Mel ni jaam ñi dañoo ñëw ne dann yonante bi, Yàlla ne ko yonante bi jottulil xamalal sama jaam ñi laa bëgg ak laa bañ. Yonante bi jottali, te sëñ bi ne lim jottali lépp kat mën nga koo takk ci ñaari tomb yii. Tomb bu njëkk bi mooy yonante bi nee na la Yàlla digle muy lu war ak la nga xam ne da koo soppande waralu ko, ak la mu daganal te nga xam ne ca ngay jàppandiku ba mën a def waajib ak mën dóob, loolu day mooy yoonu àjjana. Maanaam sax ci la Yàlla bëgg, lenn la da ko waral ci yow sañoo koo bañ, lenn la da koo sopp, bëgg nga taamu ngërëmam ba di ca góorgóorlu, nga boole ca nag fexe ba am lu lew loo xam ne danga koy dimbandikoo ci def lee Yàlla bëgg. Yett yi day nee na boo ko boolee mooy yoonu àjjana. Benn tomb baa ngoog ba ca des nag mooy lu araam Ak loo xam ne Yàlla araamalu ko waaye da koo sib taamuwu ko, ak amul dagan ba noppi yàq ko ci lu araam ak lu ñu sib, loolu day mooy yoonu sawara. Yoonu sawara mooy topp lu araam ak lu ñu sib, ak boo amee lu dagan yàq ko ci lu araam ak lu ñu sib. Ci gàttal nag suñu boroom wax mboolem jaam ñi ne leen wa ma aataakumu rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Yonente baa ngoog mooy sama ndaw, lu mu ne def leen def leen, lu mu ne bàyyi leen bàyyi leen, lu mu ne jàpp leen jàpp leen, lu mu ne bu leen laal bu leen laal. Wa minhu aydan fa in xalimta boo xamee ne ànd lahu naka ñeel na ko alqudrata kàttan, wa amaraka te mu digal la, wa waxadaka te mu dig la, wa nahaaka te mu tere la, wa awxadaka te mu tëkku la, wa nahaaka mooy te mu tere la, wa awxadaka te mu tëkku la, wa kunta ta nga nekk muuqinan di aji wóolu ni annahu naka moom qaadirun aji attan la xalaa kulli shay'in ci bépp mbir. Kon day tamtasil da nga topp amrahu ndigalam, wa tajtanib te nga moytu nahyahu ak tereem. Fa in xalimta boo xamee nag ne ànd lahu naka ñeel na ko al iraadata nameel ga, falaatu kaa bidduhu kon bul jéema jànkoonteeg moom, li annahu ngir naka moom fa xaalun ab defaakoon la li ma ñeel la nga xam ne yuriidu dana ko namm. Fa mata xatara saa yu toqee fii xalbika ci sa xol alxasanaatu yiw ya fam di dalal di wéy ilayha jëm ca ñoom. Wa in xatara ndem toq na fii xalbika ci sa xol as-sayyi'aatu ñaawteef ya fa tub tuubal, li annahu ngir naka Yàlla alimun mooy aji xam, wa huwa te moom maxakum ànd nag yéen ayna ma kuntum fu ngeen mën di nekk. Wa xayyun te aji dund la qabla xayaati kulli xayyin ci njëkk dunduk jépp aji dund, wa inda xayaati kulli xayyin ak fa dunduk jépp aji dund, wa ba'da xayaati kulli xayyin ak gannaaw dunduk jépp aji dund. Wa huwa te moom xayyun aji dund la laa yamootu tut di faatu. Wa huwa te moom as-samiihu mooy aji dégg ja, al-basiir ja aji gis. Sëñ bi nee na woon bu la wóori ne sa borom day lépp la man lépp la sañ, mu digal la ne la nangam boo ko defee ma defal la nangam, nangam nag moom bul ko def, boo ko defee danaa la def nangam. Mu wóor la ne nag Yàlla mi la wax loolu lépp la man tëriwul dara, ne la lii boo ko jàppee te xam ko te wóolu ko da nga taxaw temm ci def lam la digal ndax nga jot ca la mu la dig, taxaw temm it ci moytu la mu tere ndax nga mucc ca la mu lay tëkkoo. Su la wóoree itam ne Yàlla day daa am coobareem joo xam ne moom ci lay jëfee, lu mu namm amul kenn ku dox diggante moom mun naa ko du am. Boo ko xamee te gëm ko te wóolu ko doo jéem a jànkoonteeg moom, lu mu def rek na la neex ndax moom lu ko neex rek mu def. Saa yu lu baax ne toq ci sam xel rek dalal di gaaw jëm ci lu baax loolee. Bu safaan ba toqee ci sam xel nag moom fi saasi saasa dalal di tuub ndax Yàlla jéggal la, ndax Yàlla kat lépp la xam te mi ngi ànd ak ku mu sàkk ku ne ba sax moo la gën a jege sa buumu xol. Kon nag del seet di toq ci sam xel, la toq ci sa xol, bu dee aw yiw gaawal def, bu dee safaan ba gaawal tuub. Suñ boroom nag nee na mooy ki nga xam ne moom ba fi dara nekkutoon mi ngi fi nekkoon di dund, gannaaw bam sàkkee la ko soob ba tey rek mi ngi ànd ak Ñoom di dund. Gannaaw bu la mu sàkkoon lépp raafee itam moom rek moo fiy des di dund, ndax moom day koo xam ne du dee mukk mukk mukk, te mooy dégg lépp lu ñuy dégg, di gis lépp lu ñuy gis. Wa min kalaamihi aydan maa la nga xam ne amaraka digal na la allahu yàlla bi ci moom amaamaka nekk na ci sa kanam. Wa maa la nga xam ne nahaaka tere na la anhu walis ko waraa aka nekk na ci sa gannaaw. Wa maa la nga xam ne tuhibbu da nga ko sopp, wa yasurruka te mu lay bégloo, wa yanfa'uka te mu lay jariñ, wala yadurruka te du la lor, wala yaxurruka te du la wor. Yaminaka nekk na ci sa ndeyjoor. Wama la nga xam ne taxaafu da nga ko ragal, wa takrahu te nga koy sib, wa yasuu te mu lay naqaral, wa yadurru te muy lor, wa yaxurru te muy wor. Shimaalaka nekk na ci sa càmmooñ. Fa in aratta boo bëggee jalba ma ñoddi la nga xam ne tuhibbu danga ko sopp, fam tasil toppal al awaamira ndigal ya. Wa in aratta boo bëggee daf xamaa jiñ la nga xam ne taxaafu danga ko ragal, fajtanib moytul almanaahiya tere ya. Iyaaka yow yàlla rek naabudu la ñuy jaamu, wa iyaaka te yow yàlla rek nastaayinu la ñuy sàkkoo dimbandikoo. Sëñ bi nee na woon yow taalibe bi mën ngaa misaale sa bopp jëmm ci taxaw nii, li nga xam ne moom la la sa boroom digal nekk nii ci sa kanam, li mu la tere féetale fii ci sa gannaaw, li nga xam ne moom nga bëgg te moo lay bégloo te moo lay jariñ te du la lor te du la wor mi ngi nii ci sa ndeyjoor. La nga ragal nag di ko bañ mu lay naqari te it dalay lor te it dalay wor mi ngi nii ci sa càmmooñ. Mu ne nag soo bëggee am lii nga bëgg jëruta ñoddi mbaa dara, dalal di waaxu rekk jëm ci ndigal. Boo taxawee ci ndigal rek lee nga bëggoon te mu am njariñ daldi ñëw topp ci yow ne la jëruma geesu, foo jëm rek ma ànd ak yow, ndax man kuy topp ndigal rek ma tax a jóg, moom lañu ma booleel. Nga moytu nag jëm ca lee ñu tere te mu féeti woon la gannaaw. Saa yoo jëmee ci lu yàlla tere moom lee nga doon ragal ak a bañ te mu lay naqari te lay lor te lay wor boole ca, moom it day def dann ne lay kat doomu fi bàyyi, foo jëm yóbbaale ma, ndax man kuy xëtt ndigal rek lañu ma booleel. Kon nag boo farloo ci sax ci ndigal moom lee ngay ragal da lay wax ne la man day jërumaa geesoo ko xool, man jotuma ak yow dara, fa nga jëm man jëmuma fa, man kuy xëtt ndigal moo ma tax a jóg. Lee nga xam ne moo am njariñ nga di ko soppaka yóotu, boo koy geesu mu ne la ah man jërumaa geesu, foo jëm rek ma ànd yow, ndax man kuy topp ndigal rek lañu ma booleel. Sëñ bi daaneele yàlla nun dey yow rek lañuy jaamu te it ndimbal ci yow rek lan koy sàkku. Wa mimma sami'tuhu minhu radiyallahu anhu, ki doon nettali te ne bokk na ci laa dégge woon ci sëriñ bi fii tafsiri xawlihi taxaala, ci muy firi wax yi yàlla ji mu ne wa in ta'uddu ndeem da ngeen a bëgg a wàññi ni'amatallahi xéewalu yàlla Laa tuhsuha, du ngeen ko mën a takkaka wàññi. Sëñ bi firi ko ne kullu nafasin gépp noo min anfaasika ci say noo fa huwa moom min ni'amillaahi bokk na ci xéewali Yàlla. Daldi jàng wa in ta'uddu ni'matallahi ba mu daanu. Wa kullu xutwatin bépp jéego min xutuwaatika ci say jéego fa hiya moom min ni'amillaahi bokk na ci xéewali Yàlla. Mu daldi jàng wa in ta'uddu ni'matallahi ba fa mu yem. Wa kullu xarakatin gépp yëngatu wa kullu sukoonin ak gépp dal min ni'amillaahi mi ngi bokk ci xéewali Yàlla yi. Daal jàngati wa in ta'uddu ba fa mu yem. Laa yataxarraku du yëngatu mutaxarrikun jenn aji yëngatu illaa bi taxriikihi ndara ci ak yëngalam. Wala saakinun du caageenu jenn aji dal illaa bi taskiinihi ndara ci ak dalalam. Wa huwa te moom Yàlla tabaaraka barkeel na wa taxaala te mu kawe jàlla màgg na ba jombanteeg xanit taxarruki walis yëngatu wa xanit sukkooni ak walis dal. Laysa ka mislihi déet di mel ne Yàlla shay'un dara. Walam yakun te nekkut ahadun kenn ku fa andi ab nawle la ñeel ko. Laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Laa yaxfaa du nëbbu alayhi ci moom shay'un dara fil ardi ci suuf wala fi samaay du caageenu ci asamaan. Daa am taalibe bu ne lii dey ci sëñ bi laa ko dégge woon, muy firi li suñu boroom wax ne su ngeen dee jéem a wàññi xéewali Yàlla itam du ngeen ko man. Ne sëñ bi ne noogu doomi aadama noyyi rek xéewal la ci xéewali Yàlla yu màgg yi ci moom. Naka mu wax loolu daldi jàng wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Mu tekke ne bépp jéego bu doomi aadama soqi rek jéego boobee xéewal la ci xéewali Yàlla yi. Mu daldi jàngati wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Mu tekke ne yëngatu bu doomi aadama yëngatu ak dal gu mu dal xéewal la ci xéewal Yàlla yi. Daldi jàng wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Mu tekke ne amul luy yëngutul boppam, amul luy dalal boppam. Loo gis mu yëngatu Yàllaa ko yëngal, loo gis mu dal Yàllaa ko dalal. Yàlla ci boppam nag jombante naag muy yëngatoo ko dal, ndax yëngatoog dal mbiri mbindeef mi sosu tàmbalee fenn rekk lay doon. Ni Yàlla waxale boppam rekk ne moom Yàlla rekk mooy Yàlla, kenn melul ne moom, kenn du ab nawleem, ku dul moom ak lu dul moom moo la sàkk nga di ab jaamam rekk, noona rekk la. Mu feddalee ko ci laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Tekke ne Yàlla nag dara ump ko ci asamaan ak suuf, dara ump ko it ci lu bokkut ak asamaan ak suuf ak li nekk ci biir asamaan ak suuf, lépp la xam, umpalewul dara. Wa minhu aydan xubbu dunya sopp àdduna rasu kulli xati'atin mooy bopp bépp ñaawteef mbaa mooy njëlbeenu bépp ñaawteef. Wa fuhima déggeef na minhu ci loolu ne xubbul axirati sopp alaxira rasu kulli xabi'atin mooy njëlbeenu bépp dencub yiw. Fastami na nga déglu tan tafiya kon nga jariñu, wa illaa boo ko deful tan dafiya kon nga detteelu daanu. Sëñ bi nee na woon bu ñu nee bëgg àdduna mboolem ñaawteef yi moo ci féete kaw, te it ñaawteef wu ne moo koy jur. Dañ cey dégg ne bëgg alaaxira moom moo féete kaw wépp yiw, te it yiw wu ne Moo koy jur. Mu ne nag del dégg bu baax tey jéem a jariñoo la ngay dégg, kon nga daldi jariñu, waaye boo ko deful rekk daldi detteelu daanu. Wasalaam. Wa min kalaamihi radiyallahu anhu al istinaasu wettalikoo binnaas ci nit ñi min alaamatil iflaasi mi ngi bokk ci màndargam perte. Wa man ta'annasa ku wettalikoo bi rabbin naasi ci buurub nit ñi nafaxa kon jëriñ rabbu naasi buurub nit ñi bihi ci moom annaasa nit ña. Wa man ta'annasa ku wettalikoo binnaas ci nit ñi xajabaxoo kon yiir ko, kon làq ko annaasu nit ñi an rabbin naasi walis buurub nit ñi. Wa in tawajjahat ndéem jublu na ilayka jëm ci yow annaasu nit ñi, wa tawajjahta te nga jublu anta yow ma'ahum ànd ak ñoom ilaa rabbin naasi jëm ci buurub nit ñi, nafaxakum kon jariñ leen rabbun naasi buurub nit ñi bil jannati ci àjjana allati ja nga xam ne waxida digeef na ko almuttaqoona way ragal ña Yàlla. Wa man tawajjahat ku jublu, wa man tawajjahat ilayhi jëm ci moom annaasu nit ña, wa tawajjahate mu jublu huwa moom maahum ànd ak ñoom ilaa nafsihi jëm ci boppam aw ilaa anfusihim wala jëm ci seen bopp, dafa xam kon jiñ leen rabbu naasi buurub nit ñi ila naari jëm ci sawara wa allati wa nga xam ne waquuduhaa mattam ma annaasu mooy nit ña wal xijaaratu ak doj ya wal xiyaadu billahi taala. Sëñ bi nee na woon wetlikoo nit ñi moom day taxa ñàkk ay yiw fii ci àdduna ak fële ci àllaaxira. Wetlikoo Yàlla nag day taxa jariñu ak a jariñe, ndax ku wetlikoo Yàlla, Yàlla jariñ la te jariñ nit ñi ci yow. Mooy Yàlla dalay jariñ jaarale ci yow njariñ mu jàll ci nit ñi. Ku wetlikoo nit ñi moom ne faaw rek nit ñi nekkum ñag digganteem ak boroomam. Mu ne it ku nit ñi dëgmal mu ànd ak ñoom dëgmal Yàlla, Yàlla boole ko nit ñi gërëm leen jariñ leen tàbbal leen àjjana ja nga xam ne moom la dig ña ko ragal moom Yàlla. Ku nit ñi dëgmal nag mu ànd ak nit ñi dëgmal boppam, mbaa mu ànd ak nit ñi ci ca la leen neex te neexul Yàlla, Yàlla da koy bëmax mook ñam àndal dugal sawaraw àllaaxira woowe nga xam ne wuute na lool ak sawaraw àdduna. Ndax sawaraw àllaaxira moom lay nekk ca biir di jëf-jëfe di tàkk mooy doomi aadama yi ak i doj, wuute na ak lool sawaraw àdduna. Wa minhu aydan alxilmu xam-xam ala qismayni nekk na ci ñaari xaaj, naafihin aji jariñ wa daafixin ak aji bëmaxe. Alxilmu xam-xam ba an naafixu bay aji jariñ yaquudu day wommat alxabda jaam ba ilal jannati jëmi àjjana. Wal xilmu xam-xam ba ad daafixu bay aji bëmaxe yadd faaxu day bëmax alxabda jaam ba ilal naari jëm sawara. Sëñ bi nee na woon xam-xam ñaari xaaj la, xam-xam bu am njariñ bu yóbbu àjjana ak xam-xam buy lor buy bëmax nit jëme sawara. Mu ne xam-xam bi am njariñ mooy la nga xam ci lu baax te di ko def ngir Yàlla, ak la nga xam ca safaan ba te di ko moytu ngir Yàlla. Xam-xam boobu dalay soril sawara womat la yóbbu àjjana. Xam-xam bu bokkut ak boobu nag Mooy ba nga xam ne day bëmaxe jëme sawara. Aydan wa man araada ku bëgg an najaata mucc min suu in nafsi ci bonu bakkan, fal yafal nay def alxayra aw yiw, waf xaloo def leen alxayra aw yiw, la'allakum ndax lee yéen tuflixoona da ngeen texe. Man na it la'allakum kon yéen, ndax Yàlla laxallaam li ci ëpp du nekk ndax rek ak wóolu lay doon. Wa man araada ku bëgg an najaata mucc min idlaalil hawa ci réeralug bànneex, fal yasluk na sóobu sabilallahi yoonu Yàlla, fastaqim jubal kama umirta nañu la digale. Wa man araada ku bëgg an najaata mucc min ixwaa i seytaani ci bewloog seytaane, fal ya'bud na jaamu Allaha Yàlla. Inna xibaadi naka sama jaam ñi laysa laka dédd la ñeel alayhim ci seen kaw sultaanun genn kàttan wala sultaanun benn sañ-sañ. Wa man araada ku bëgg an najaata mucc min xuruuri dunya ci waruk àdduna, fal yaxuz na jàpp almasaaliha maslaaya, wal yatruk te na bàyyi almafasida yàqu-yàqu ya. Fala taxurrannakum bu mu leen war alxayaatu dund gi adduniyaa gi gën a suufe, wala yaxurrannakum te bu mu leen war billaahi ci Yàlla alxarooru warekat ba. Wassalaam. Sëñ bi nee na woon bakkan ak bànneex ak saytaane ak àdduna, ñeenti noon ñi ku ne am na ngànnaay loo xam ne moom nga koy xeexe, daldi koy gañe mu daanu, yow nga taxaw. Daa njëkk a tudd bakkan. Sa bakkan bi lay digal rekk lu bon, da ngay safaanoog moom, fexe ba sax ci aw yiw te Yàlla tax. Suñ boroom ne wafxalul xayra laxallakum tuflixoon, sax leen ci lu baax kon da ngeen texe. Bànneex it te mooy sopp loo xam ne dalay lor mbaa mu lay ñor di jëme ci luy lor, te moom day réerale, ku ko topp mu réeral la. Mu ne ku ci bëgg a mucc da ngay sóobu yoonu Yàlla, ndax bànneex moom la mu yóbbee nit mooy wàcce ko yoonu Yàlla. Kon nag boo sóoboo yoonu Yàlla rek mucc ci lori bànneex. Suñu boroom ne fastaqim kama umirta, dana yonante bi jubal xocc ni nga xam ne moom lañu la digale, tegu ci yoon wa rek bañ koo wàcc lum tuuti tuuti. Ku bëgg a mucc ci bewloog seytaane na taxaw temm ci jaamu Yàlla, doon dëgg-dëggi jaamub Yàlla, ndax suñu boroom nee na seytaane sama jaam ñi dëgg-dëgg day duma la may nga am ci ñoom wenn yoon. Ku bëgg a mucc ci wari àdduna nag day fexe ba lépp lu ko amal njariñ ci àdduna te du ko lor ci àllaaxira mu jàpp, lépp lu koy yàqal fii ci àdduna mbaa mu koy yóbbee lor ca àllaaxira mu daldi koy wacc. Ne moo tax suñ boroom ne na ngeen moytu dunduk àdduna gi wor leen, na ngeen moytu saytaane wor leen. Wa qaala acheikhu alxadiimu ne haasihi lii jawharatun wurus la, wa yaaquutatun te perub yaaquut la, in tawat boo xam ne taxañu na maanaam lemu na fiihaa ci biiram ulumul awwalina xam-xami way jëkk ña wal aaxiriina ak way mujj ña. Daldi ne Muhammadu Muhammad rasulullahi miy ndawul Yàlla, raisul atqiyaa yi tey kilifa way ragal ñi Yàlla, laxoo ñeel na ko bilaadun Ay réew wa quran ak ay dëkk fii daaxilil bilaadi ci biir réew yi. Wala hoo ñeel na ko it afxaalun ay jëf fii daaxilil bilaadi ci biir réew ya wal xura ak dëkk ya. Wala hoo ñeel na ko it xóotun ab dund fiihaa ca ñoom. Wala hoo ñeel na ko it ay ban ba tey xiyaalun njaboot. Amal bilaadu ndaal réew ya fal imaanu moo di imaan wal islaamu ak islaam wal ixsaanu ak ixsaan. Wa amal afxaalu ndaal jëf ya fal waajibaatu moo di warteef ya wal mandoobaatu ak ya ñu sopp wal mandoobaatu. Wa amal xóotu ndaal dund ba fal mubaaxaatu moo di ya ñu daganal assaalihaatu ya di way yiw al.